Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu mooy kàddu.
Ndax sunu waa ji de am na ndam, ndax ndam li mooy biñ ko defee, biñ ko joxee département bi, matagul weer, doomu Sénégal dem ba Dubaï, daje faak lu ëpp 50 réew, daanaka 60 réew. Bi ñu demee ba war a yegg ci compétition bi Dubaï, moom am na nu fulla joo xam ni ca aéroport ba la ñuy nattee ñenn ñi. Buñ la nattee mënoo jàll, dañ lay daal di dugalaat sa avion nga dellu. Waaye moom mu bokk ci daanaka 50 yi nga xam ne biñ leen nattee dugg nañu biir Dubaï ba mën a compétir. Cheikh Oumar Anne nag am tawféexu yor ministère bi. Ministère bi yàgg na fi, yàgg nañu liggéeyandoog itam sëñ daara yeeg fédération yeeg ñëpp. Waaye nag moom la Yàlla wërsëgale doomu Sénégal bu jigéen jël concours mondial ci alxuraanul karim. Monsieur le ministre, ñu ngi lay ndokkeel. Jaadu na nag, ndax kiñ la tuddee Cheikh Oumar Foutiyou Tall, l'islam Sénégal mënoo ko tudd te joxoo ko wàllam. Sunu kilifa yi fi nekk yëpp itam, ku si nekk Cheikh Oumar annoncé na la ba ci fii nga xam ni fi la soxna Ndate Cissé jóge, muy ëttu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, moom bokk sëtu ci sëñ Mor Mbaye Cissé, sëñ daaraam bii sëtu ci ki nga xam ni mooy sëñ Jëmb Cissé mi nga xam ni bare na ñu jàng alxuraan ñoo xam ni ci kaamilu maamam lañu jànge. Bokk na ci kaamil yi gën a siiw ci réew mi gannaaw kaamilu Tunisie bi, kaamilu sëñ Jëmb Cissé ak kaamilu sëñ Amidou Lo, bare na ñoo xam ne ci lañu jànge. Kon dafa mel na yëf yi dafa delluwaat fi nga xam ni fa la jóge woon. Monsieur le ministre, ñu ànd ak délégation boo xam ni professeur Lamane am na ñu mu ci tudd léegi, tudd na fédération bi, waaye sëñ Adama Seck mii moom mooy directeur itam këruk alxuraan gi nga xam ni seeni ko ci njiituk sëñ Ablaye Dia da daan def concours yi. Maa ngi fàttaliku sax ñëw nga ci, daan nga ànd ak sëñ Mbaye Thiam wala Mamadou Talla ñi la jiitu ci ministère bi di ci ñëw. Dañ daan def lu ci daje ñu ni duñ ko laal, li war a dem ci concours bi yëpp seeni ko dana ko def. Loolu ñu ciy daje umpul sëñ Babacar Samb mii, ñu koy dajale ba ni war nañ ci wut terrain, ñuy dajale ba ni léegi mën nañu tabax kërug alxuraan. Bi ñu jógee aéroport fa la dalal soxna Ndate Cissé.
Sa ministère teewoon na nu, sëñ Babacar mii teewoon na ci. Kon moom mooy directeur bi. Sëñ Talla Diop mii moom mooy coordonnateur u liggéey bi ci taxawaayam ak passeefam. Sëñ Mansour Samb mii moo teewal fédération bi yëpp. Ñoom ñett ñii, bu ma leen tuddee, mel na ni tudd naa mbooloo mi ñu àndal yëpp, ñi jóge ba Touba ñëw gàttandu ak ñun ñi nga xam ne ñoo jor wàllu organisation bi, maag sëñ Babacar Cissé jaamal male. Bu ñu leen tuddee, dana mel na tudd nañu ñëpp. Waaye monsieur le ministre, daañu sant say collaborateur. Ñii daara miin na leen de, daara moderne miin nañ leen. Ñu nuy woo booba ministère bi newul fii, di diisoog sëñ daara yi, di diisoog kuréelu alxuraan gi yëpp, ba tey jii résultat yii mën a am. Bu njëkk, ministre de l'Intérieur rek lan daan woo ni ko concours am na, ku mel na sëñ Xaadim Si la daal di tànn nit mu dem. Mais tey jii bu ñu mënee dem ba taxawal fi ay concours yoo xam ni Sénico ànd ak fédération, ànd ak nitu alxuraan yi, ànd ak ministère bi, ba tey jii waxuma sax sunu premier wala deuxième, mais troisième sax bu demee gagné. Soxna Ndate mi daaw géej troisième la jël sunu première édition bi ñu defee Kin Faat. Te nag dafa xuus ba yegsi foofu mu yegsi. Professeur Laman, soxna Ndate, première année bi mu participé ci concours bi, at moomu région de Diourbel, département bi ñett lañ ci jël, mu jël quatrième. Xam nga kon du mën a ñëw national, waaye bàyyiwul, mu ñëw participé waat. At moomu ñu jël cinq ci département Mbacké, waaye Yàlla dogal mu jël sixième. Waaye bàyyiwul de, déwoon sa mu ñëw bokk, jël troisième. Ren ji concours prix Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu def ca Daaru Manaan, moom moo jël deuxième. Kon loolu rek la ñu bëggoon gaaral, xam ni Cheikh Omar mii mérité na lu mel nii, ndax nitu daara la te xam na ni doomu daara la, ndax amul lu Thierno Bachir di def ci alxuraan ak ci diine te bu geestoo du gis Cheikh Omar Anne mi ci gannaaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa xabibi qulubina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Monsieur le ministre, ñoo ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay yaag sa cabinet, di nuyu SG, di nuyu directeur inspection des daara, waaye di nuyu porte parole, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy say ay collaborateurs, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw bi nga xamee ni bii Yàlla dogal na ci coobareem, fa mu daan jaar ak waa daara, mu jaarati fa ba tey jii ñu teewandoo ñun ñëpp, war a sargal sunu doom, sunu jarbaat, soxna Ndate. Ci biir loolu nag, monsieur le ministre, di nga ma may ma nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, ba tax sunu Borom tabaraka wa taala defal ñu tawféexu ñu dolli kooti ay ndam lay wax, ndax Fédération nationale des associations d'écoles coraniques du Sénégal bi mu juddoo, Yàlla daf ko booleeg partenaire bu bëgg alquran, muy Alaaji Ablaye Dia, di directeur général bu Sénico, xaadimul Quran. Ci lëkkaloo googu ñu lëkkaloo, ci li ñu tàmbalee nemmiku ci at yu mujj yi, mën naa wax ci 10 ans yi wala ci 8 ans yi, ay résultats yoo xam ne yii bu ma see amit gëj naa am. Waaye Yàlla def ci Sénégal nekk ci biiri nawleem, ñu gën ko caa ràññee, te la ko ko may mooy alquran. Kon ci loolu danañ leen ndokkeel, sargal leen, ñoom ñi nga xam ne liggéey bu rëy boobu ñoom ñoo ko taxawee ba Yàlla àggale ko tey fii mu àgg. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, yéen sëriñ daara si. Su ma ko waxee nag, du tudduma fédération rek, waaye njabootu alquran moom, bu ñu ko waxee, kull kuy yëngu ci alquran rek, di ci xëy di ci gont, jàppal ne yaa ngi ci biir. Mën nga caa tudd Rabitatul Madaris alquraniya, Ahbabul Quran nag ñoom mention spéciale, ndax Liggéey la boo xam ne bi solidarité bi ci am, mën naa wax ne moo indi résultat yi. Te loolu liggéey la boo xam ne, monsieur le ministre, bu jar a bàyyi xel la. Ñu la ciy ndokkeel itam nag, ndax ni ko Sëriñ Jili Ñang waxee léegi, macha Allahu, ci sag ay ci la soxna Ndate ñëwee jël première place boo xam ne bii defe naa pour la première fois une Africaine jël ko. Loolu du lu ndaw, yow la ko Yàlla cërale. Kon ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax a baax, di la ci sargal ci turu fédération. Nga xam ne Alaaji Moustapha Wan dafa nekk Tamba, moom mooy président bi, mais Yàlla def na secrétaire général bi ñuy introduire rek ci lay dugg si léegi, muy Serigne Mansour Samb, ànd ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci waa bureau bi. Monsieur le ministre, xam naa du ñu guddal lool. Gannaaw ba ñu ndokkeelee suñu doom ji, ndokkeel ñi nga xam ne ñooy ay waajuram, waaye ndokkeel itam ay sëriñ daaraam, ñi ngi ndokkeel le chef de l'État, président Macky Sall, ndax gannaaw Yàlla def, Yàlla dogal na moo nekk ci bopp réew mi, ndam yi nga xam ne waa Alquran ñi ngi koy indil Sénégal at mu nekk, ñi ngi sàkku ñu def ci ay taxaw seetlu bu baax a baax. Ndax boo xoolee wala nga dem ba àgg fa ñu nekk, ñoom sëriñ daara si, ak liggéey yi nga xam ne moom la ñuy taxawee ak coono yi ñu ciy jànkoonteel, te amuñu yenn moyens yi, buñ nee ñoo maanaam loola ñuy jëf moo jur résultat bi, kon xam nañu ne def nañ lu rëy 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 rëy. Kon loolu, monsieur le ministre, ñi ngi sàkku ñu gën leen a bàyyi xel, waaye ñu gën leen a gestu, gën leen a jàppale. Te gëm naa ne bu ñu leen taxawoo, yeneen i ndam yu gën a fort yooyu danañ ko am, incha Allahu taala, ci wàll wi nga xam ne moom la ñu féetewoo. Ndax kenn ku ci nekk, wàll wa nga féetewoo, yaa nga cay def, yaa ngi cay bay sa waar, yaa ngi cay def la nga man ngir lépp nekk ndamal Sénégal. Bu dee ci volet économie bi, gis nañu économistes yi li ñuy liggéey. Côté bu mu mën a doon, sport bi ñi ngay def la ñuy def, waaye ñi nga xam ne Yàlla da leen a cërale ñu jàng ak jàngale, moom ci li ñuy xëy di ci gont, gis nañ ñoom itam nag seen résultat. Kon ñooñu jar nañoo bàyyi wàlle xel bu baax a baax. Ci loolu laay potoxloo, monsieur le ministre, di jaajëfal bu baax a baax waa inspection des daara ci lëkkaloo bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy lëkkaloo waa daara, ndax it ñoom it yàgg nañoo ak ñoom, te wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ñu ëpp ci ñoom ay doomi daara lañu yoo xam ne yi dañoo miin daara. Moo tax liñ ciy def di ko def ci sa tur, mu jural ñu tey jii, wax dëgg Yàlla, résultat bu am solo bi nga xam ne moom la ñu jural. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, tey ñaan Yàlla ànd boobu, Yàlla na ko Yàlla gën a saxal. Waaye mënuñoo ñàkk a gërëm Alaaji Ablaye Dia mi nga xam ne moom moo jiite Sénico, ndax yéene ji nga xam ne am na ko ci Alquran ak liggéeyal am réewam, ku ne gis na ko, ñëpp seede nañ ko, te yaakaar naa ne du jar ñu ciy jaaraat. Waaye ñu koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér, moom itamit, ba li nga xam ne am na ko yéene ci biir réew mi, am ko yéene ci waa daara, loola Yàlla defal ko ci sax lu kawe njortam. Kon daal, monsieur le ministre, ñi ngi tëj suñu kàddu ci turu Fédération nationale des associations des écoles coraniques du Sénégal, waaye yóbbaale géew mboolem koo xam ne kii rek yaa ngi yëngu ci daara. Li nga xam ne nag ab yóbbante la boo xam ne, monsieur le ministre, xam naa ne incha Allahu taala di nga ko bàyyi xel, ñi ngi koy sàkku, mooy yëg nañu ne xale yu baree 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 bari fi mu ne ñi ngi ci daara yi di góorgóorlu seen kem kattan. Sëriñ daara si itam di def ay efforts yu mag a mag a mag a mag, ba fi mu nekk nii àdduna bi un peu partout ñu ngi leen di solliciter pour ñuy représenter seen réew. Mais quelquefois nag dafa am ay blocage yu ciy am. Loolu dañu bëggoon ñu teel la ko signaler, ay blocage yu ci am yoo xam ne xëy na buñ ci liggéey ak say collaborateur, danañ la wax blocage yi fan lay faral di amee. Te gëm nañu ne ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo ñuy faral di solliciter ci domaine boobu, bis boo xamante ni bii toog nañu ak ñoom, danañ leen wax, leeral leen blocage bi fan lay jógee. Waaye daal ñu teel laa signaler ne am na ci ñoo xam ne ñi ay problème mu visa yu yoo xam ne yi daal vraiment yu terre à terre la, moom mooy mujj jur seenu ñàkk a teew ci yenn compétition yi. Te à chaque fois danañ am ñoo xam ne wóor na ma ne bu ñu demoon tey ji, première place bii nga xam ne moom la Ndate am, ñoom mën nañ koo am ndax mérité nañ ko. Donc loolu doléance la boo xam ne bii sëriñ daara si waxoon nañ ne nañ leen ko jottali, waaye di sàkku itam incha Allahu taala, te jàpp naa ni sax chef de l'État, bu soobee Yàlla, suñu gan gu tedd gii dana ko dalal ba lépp lu yàlla ci moom, incha Allah, mu def ko. Encore une fois, ñu ngi leen di remercier, di leen ndokkeelaat, di wax ne daal ndam li Yàlla nay seen njiglaay, Yàlla nay seen yokkute ci biir ak ci biti, waaye Yàlla nay yokkute waa sëriñ daara yëpp.
Ñu ngi ndokkeelaat bu baax a baax sëñ daara, sëñ Cheikhouna, ci coono yi nga xam ne def na ko, ndax kuy sëriñ daara xam nga lan la daara di jànkonteel. Kon bu ñu indi leen ndam lu rëy nii, am na ci lu rëy rëy rëy, Yàlla na ko sunu Borom tabaraka wa taala fay. Di leen gërëm, di leen sant, waaye di leen ñaanal Yàlla. SG, yow it ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Yàgg nañu gis sa coono. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla fay la sa taxaw. Yow ndeyu daara nga moom, naka jekk moom nga mësoon doon. Monsieur le ministre, wax dëgg Yàlla, sa collaborateur yii de nga xam ne da nga leen a maintenir ci place bi ñu nekk, Yàlla def na moom yàgg nañoo jonjoog waa daara, yàgg nañoo liggéeyal waa daara. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di gërëm suñu directeur Ousmane Ba mi nga xam ne moom moo yore enseignement arabo islamique ñëpp fële ca ministère. Wax dëgg Yàlla, moom itamit gis nañ taxawaayam. En tout cas liggéey la boo xam ne bii ñëpp ñi ngi ci jàpp, kenn ku ci nekk ca na mu ca mane. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jégalu. Xam naa lu ci manqué, Serigne Mansour moom moo waroon a jël kàddu gi, waaye xam naa yéex gi mu yéex a ñëw moo tax. Waaye incha Allahu taala ñu ngi koy jégalu. Li ci des moom mooy jaajëfal leen, waaye ñaanal leen Yàlla subhanahu wa taala mi am fay, Yàlla na Yàlla fay leen. Soxna Ndate, Yàlla na Yàlla def la mag, te lii Yàlla na sa njiglaay yàgg say wayjur. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ngeen baal ñaaw.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.